Waxuma dafa jalgati wax ja, waaye il fait pire que Macky Sall. Mais loolu yow Karim, yow loolu noo ma ko mën a jàngalee en jàngalee en terme clair et net?
Waaw, li ma ko mën a jàngatee, c'est très simple. C'est-à-dire lenn kese la. Mooy maanaam xam nga manque de respect sénégalais yi. Ñàkk leen wekk, ñàkk leen jox cër. Jàpp ne yow lu la neex nga def. Moom may Ousmane Sonko mu am fitu sax taxaw. Ak te moom xam nga ñoom ni ñu jotee pouvoir, kenn mësu ko jotee pouvoir.
Déedéet.
Est-ce que xam nga loolu?
Expliquer ma ko.
Ay nit dee. Di manifester ba dee. Ay peuple bépp di jug di attaquer ay kii, ay champ ak ay xam nga. Di attaquer ay station essence ak. Maanaam xeex dëggantaan. Nga xam ne ñii dañoo pare pour sacrifier seen bakkan. Ñëpp pare pour dee. Ay pa borom kër naan sa doom génnal nga dem nga xeexi pour libérer Sénégal. Yaakaar bi la Ousmane Sonko tas.
Dëgg la de.
Lii la tas de.
Dëgg la, loolu fi amoon.
Loolu la tas. Léegi loolu mu tas noonu, est-ce que ñun dañu war a taxaw seetaan ko?
Déedéet, boobaa dañuy nekk complice, waaw, amuñu droit bi.
Lii nag, wax dëgg Yàlla, képp ku ko gisul wala koo xam ne bëggoo ñu wax ko, yow dëgguwoo. Képp koo xam ne bëggoo ñu jàkkaarloo, ñu dëgguwoo. Dama la wax ni la bi ñuy njëkk a jug, dañu wax ni ressources naturelles ak ressources minières yi nekk ci dëkk bi, tubaab bi ñoo koy ñëw di jël di yóbbu. Ay ati ati at ñoom dem nañ ba yegg si sax naan pétrole Sénégal, waxuma exploité de, ñu ngi koy exploité di ko yóbbu depuis très longtemps. Taxaw nañ fii ne zircon Sénégal bii, ay contrat yoo xam ne dañ ko signé ak ay entreprise françaises yoo xam ne dañ ñëw di ko jël di yóbbu, te 10 % la ci Sénégal di am. Yooyu yëpp nekk loo xam mi ngi am ba tey te dara changé wu ci. Barki démb da nga ñëw ne accord de pêche yi, état da ko bëgg renouveler waat. Te loolu Ousmane Sonko taxaw ne géej gi nappkat yu bari dañoo mujj dem di yóbbu xale yi ci gaal gi pour am xaalis. Ndax Union européenne bi nga xamante ni Macky Sall daf leen jaay géej gi, te li mu leen jaayee benn jour de football moo ko gën a cher. Est-ce que dégg baax lu expliqué? Ñoom dañu ndar renouveler accord de pêche yooyu noonu.
C'est très grave.
Sànq maa lay wax zircon bi, xam nga fële zone des Niayes boobu noonu. Maa ngi sànni Xalaat TV barki démb. Mu expliqué si zone des Niayes bi. Di expliquer carrément li nga xamante ni moom moo fa xew. Naka la tu entreprise française bi, xaw ma nan la entreprise tuddati sax, ñëw bëgg a récupérer di doxal ni ñu yëkkatee ba armeel yi. Ni ñu dalee si kaw askan wi. Mais yooyu yëpp nekk yoo xam ne ñii bu ñu respecté woon Sénégalais, dañuy ñëw lépp luy contrat ñu, lépp luy chantier ñu arrêté ko. Lépp luy projet boo xam ni entreprise am na fi yoo xam ne day jël société minière yi yëpp ñu arrêté ko, taxawal ko, téye ko. Est-ce que xam nga ne ma sœur, benn député Assemblée nationale mën na ñëw fekk ñu exploité pétrole wala gaz Sénégal wala zircon Sénégal, mu ñëw ne nañ arrêté chantier, ñu arrêté ko. Bu wonee carte député ñu arrêté lépp. Est-ce que xam nga loolu? Am na pouvoir boobu?
Non.
Député am na pouvoir boobu? Député mën na ñëw fekk ñuy exploité pétrole Sénégal wala ñu exploité ban entreprise minière ñëw di doxal dara, mu ñëw di xool ne nañ arrêté liggéey bi, ñu arrêté ko. Député am na pouvoir boobu noonu.
Non, c'est grave.
Sénégal amagul député ba léegi.
Non, amul. Mais Karim, ñun kañ la ñu am député? Kañ la ñu am leader politique bu dëggu? Ñun kañ la ñu am Sénégal leader boo xam ne nii ñun askan wi ñooy passé avant son parti, leader bu ñuy wax dëgg, boo xam ne boo nekk opposition la nga ñuy wax, boo nekkee pouvoir loo ngay continuer di ak loolu ngay appliquer? Ñun kañ lañ ñu politicien di gëj a nax?
Xam nga kañ lañ koy am?
Waaw.
Après ñii.
Waaw.
Après ñii nii fii la Sénégal di jaaree.
Waaw, gëm naa ko.
Mën a fal ba faaw.
Karim, insistel foofu.
Lii maa wax loolu, ma ne la après ñii nii.
Waaw.
Non, yow tamit, après ñii fii la Sénégal di jaare mën a fal ba faaw.
Ak maa gëm li nga wax.
Sénégal dañu mënoon folli, mën a xeex.
Ak maa gëm li nga wax.
Macky Sall moo may doole Ousmane Sonko. Moom moo leen créé, moo créé Pastef. Moo fi nekk topp partem, topp ay militants am. Topp ay nit yoo xam tey anañu ñoom, toppuñu ko sax.
Da nga faal.
Ba valoriser benn nit boo xamante ni ñun ñu ñëw kooku profiter si loolu, occasion boobu noonu. Te loolu daf ñu yàgg dal ci histoire politique u Sénégal. Léegi actuellement fi ñu toll nii, fii le peuple sénégalais bi di jaaree, xoolal ku ñuy falate dinañ ko xool bu baax, lijjanti ko, xool ko fan la jaar, lijjanti bu baax a baax lan mooy capacité am, fan la, lan la mën a def, fan yooyu yëpp dañ koy xool léegi. Mais nag il fallait lii dal ñu tey. Master naa la benn affaire de. Yàlla du juum. Gis nga ñii bu ñu jotoon, bu ñu amuloon accès ci pouvoir bi, ñii bu ñu demaloon ci pouvoir bi, ah, tooguñ ci pouvoir bi, kenn du defar Sénégal. Keneen ku toogoon looy def ñu yàq ko, ndax ñi mën nañoo sos, mën nañ manipulation, mën nañ wax lu dul dëgg, ah, mën nañ yàq, mën nañ sosal doomu aadama. Man dama ko xool ci man rek.
Mën nañu yàq, mën nañu sosal doomu aadama, mën nañu tuumaal gor.
Waaw, moom laa lay expliqué nii.
Waaw, ñu loolu laa bëgg nga ñëw ci.
Te ma sœur, doxalal. Yàlla lu mu gën a bañ mooy ku xola. Yàlla dafa ni man dinaa gàntu ñaan yëpp ba mu des ñaanu ku ñu tooñ.
Ak maa xam ne li nga wax.
Yàlla buggul kuy tooñ, te Pastef dañu mën a tooñ.
Torop torop.
Amul kuy tooñ ku am ndam, amul. Te nañ ibbi suñu bët ñu xool. Yàlla buggul kuy tooñ. Wa ilaa boo jégaluwul nga nekk fi di tooñ rek, yow pouvoir tax ku ne nga sosal ko, ku ne nga yàq deram, ku ne nga jiñ ko lu doy waar, ku ne nga waxal ko lu bon, lu nekk nga taxaw fas yéene sosal nit ci loo xam dara leeru la.
Di wax ay wax yu grave yoo xam ne yow tegoo ko fenn, politique kese kese moo tax. Fekk gor bu set wecc nga jàpp ko, yàq addunaam, yàq ko lu ne, di fexe noo yàqee addunaam. Loolu Yàlla mënu ko, yoolu Yàlla du ko seetaan. Nit ñi ba ñuy baax ñoom taxuñu. Nit ñi ba ñuy baax seen diggante seen borom moo taxoon. Tax baaxuñu pour yéen, pour ñoom ñu ne diw daa baax. Dañuy baax parce que dañoo juddoo fu baax, màggee fu baax, gëm seen réew, nekk ay patriote di xeex boobu ñoom kenn gisu leen, kenn xamu leen.
Dëgg la.
Du ñoom ñoo ñëw tilimal ñu, du ñoom ñoo ñëw bonal ñu. Est-ce que comment baal ma expliquer ma Fii rek la tegu, ajuwul feneen.
Bu baax.
Mënuñu am ndam ci tooñ. Amul kenn kuy tooñ am ndam.
Am mënul nekk.
Mënul nekk.
Mënul nekk de, mënul nekk de.
Mënuñu am ndam ci tooñ, mënul nekk. Léegi nag wax dëgg Yàlla, comme nag lii xew xew na. Ñoom ñu def li ñuy def, diaboliser nit ñi. En un an Yàlla day àtte.
Trop te mi ngi commencé atte.
Mais yàgg na.
Mi ngi commencé atte de.
Yàgg na. Man bi ma taxee di wax dañ ma wax da nga dof.
Waaw.
Man sama kër sax dañ ma wax da nga dof. Mais tey ñoom ñii fi ne amatuñ lu ñu wax, ñoom ñëpp a noppi.
Ba pare noppi bi, mais Karim, da nga wax lu am solo, noppi bi. Xam nga ñoom noppi bi Sénégalais noppi nii. Man gis naa ne ñu ngi ci commencé, ñoom ñu ngi kontaan. Xam nga ñoom comprendre guñu ci sama xalaat, mën naa juum, je sais pas si tu vas être d'accord avec moi ou pas. Mais dama gis ne waa Pastef, arrogance bi ñuy demee nii ak maa tey ba ñuy doxalee ci réew mi, pataaralu sénégalais yi ak mutisme sénégalais yi, ñoom ils l'interprètent mal. Ñoom dañ jàpp ne fi mu ne nii napp nañ ñëpp wala yow loolu yow pour yow pourquoi sénégalais yi noppi?
Non, ñu non.
Yow loolu lan la? Waaw.
Non, xam nga sénégalais dafa nekk nit comme sénégalais dafa bëgg jàmm.
Waaw, dëgg la, nitu jàmm lañ.
Te sénégalais attanul gàcce. Te dañoo xeex Macky Sall ci toutes les formes, maanaam bépp xeetu xeex bu mën a am xeex nañ ko Macky Sall. Parce que dañoo gëmoon ni Macky Sall dafa bëggoon instrumentaliser justice te da ko doon def, da doon toroxal koo xam dafa ñëwoon pour libérer Sénégal. Léegi nag ñoom moo tax bu ñu voté ba pare, jox la majorité, jox la majorité Assemblée nationale, jox la pouvoir, jox la lépp, dañuy delluwaat ci kër yi toog. 54% bi ngay dégg, parce que 30% rek la ci wala 25%. Peuple bi ñoo jug voté massivement, sanctionné Macky Sall. Léegi nag lii xew ci dëkk bi ñëpp gis nañ ko, li nit ñi amoon ku sug tuut seen yalwaan bi lañ këpp.
Complètement.
Léegi nag peuple bi yow nga foog lan la ñuy def? Dañuy toog di xool, dañ leen di seetaan.
Waaw.
Da nga foog ni suñu éveil de conscience yi ñuy def nii, da nga foog ni tey lu taxoon xale yi di jug di songo échange di xeex, Ousmane Sonko moo ñëw wax rek loolu am. Ñun ñoo taxaw di xeex pendant des années, loolu am fruit am, résultat am. Suñu xeex yi ñuy def nii bu ko xeeb. Suñu communication bi ñuy def nii, ma sœur, bu ko xeeb. Ñun ñaa ngi comprendre, di poser ay questions, di maanaam di toog di poser waat ay questions seen jëm bopp, di laajaat mais question yi Karim di wax lii nii, mais est-ce que waruñu poser question lu tax nangam, lu tax nangam? Les Sénégalais dofuñu de. Sénégalais mi dafa bëgg, Sénégalais nitu jàmm la.
Waaw, bu mag sax.
Nitu jàmm la. Moo tax nag léegi nitu jàmm boobu nag moo toog di xool.
Mooy waaw, fa la mante wàññi du mu dee.
En un an lépp ñoon xeex Macky Sall parce que def nañ ko fi.
Ci un an.
27 prisonniers détenus politiques. 27 prisonniers
te 27 prisonniers.
Yoo xam ni dañ leen tooñ.
Record. Record wallaay.
Waxuma dañ leen tooñ laa la wax. Tooñ.
Dañ leen tooñ, tooñ dugal leen. Dañ leen tooñ dugal leen.
Voilà, 3000 et quelques licenciés, ay employés yoo xam ne 30 000 et quelques.
30 000. 30 000 et quelques.
Man dama ko ragaloon wax 30 000 parce que dafa am sama benn gars bu dama non mais est-ce que Dama ko ragaloon wax ma naan 3000 xoola.
Non, doo ko mën a gëm. 30 000 et quelques.
Licenciés parce que ñii Pastef kee lañ nekk, APR lañ nekkoon.
Ñu dàq leen, dugal roof seen ay nit.
Waaw, di dugal seen i employés.
Seen ay Ñu bu baax sax.
Di am ñi ñoom ñi ngi recruter. 3000 et quelques. 30 000 et quelques.
trente mille et quelques.
Est-ce que xam nga moom laay wax démb ma ne xam nga ñaata sénégalais ñoo siy loru? Xam nga ñaata nit ñoo si am ay jafe-jafe? Xam nga ñaata xale la seen jàng di yàqu? Xam nga ñaata kër ngay tas?
Voilà.
Lu tax est-ce que mus nga gis benn parti bu ñëw au pouvoir ñëw di dàq ñi àndaloon ak moom?
Musul am.
Ba pare dem di dugal ay nitam.
Et puis sans te ñoo amuñu état d'âme.